La ñu doon nas ak itamit di ko waaj, gaynde def nañ ko, ils l'ont fait. Yéene cabinet def nañu seen warugar bi la yoon, fexe nañu ba Sénégal soobu ci huitième de finale yi. Yéene cabinet ndam bu rëy la ñu jëlee ci suñu jonganteek diggante Équateur démb, 2 bal ci dara lañ leen, 2 bal ci 1. Yéene cabinet Kalidou Koulibaly, gaynde bu Sénégal, doonoon homme du match, daanaka jot naa wone mbégteem, xam le ne daal li des mooy fexe ba gagné Angleterre, mun a sori lool ci bile mondial. Yéene cabinet Aliou Cissé ne waxtu wi jot na ñu gën a fësal seen dëgër lay ci bile mondial 2022 ca Qatar. Bokk na ci tamit kañuy tasel di Angleterre, kàngam la ci wàllu football. Yéen kaabi di Walf Quotidien neexul ba neexul, waaye gaynde yi wane nañu football démb. Yéen kaabi di L'Info ne taxawaay gu mat sëkk, daanaka ndam gu mucc ayib moom la Sénégal am démb. Aliou Cissé jàpp ne qualification la goo xamante ne géjoon na lool ci Sénégal, waaye nag itamit lu gijj ci Afrique, ab dëkk africain di daan ab sélection sud américaine. Yéen cabinet 32 at a ngi nii Afrique jotu ko dunduwaay nag Sénégal fexe na ba daanaka faxas li ni mel. Yéen cabinet Aliou Cissé démb ay rongoñam laal nañu suuf ca stade ba, ndax xelam dem na ci ndem si Yàlla Pape Bouba Diop, xelam dem ci El Hadji Malick Sy Souris, ba ci Jules François Bocandé ak ñeneen ak ñeneen. Kalidou Koulibaly xam le ne jot nañu woon africain yi ne ñun ñooy champion d'Afrique Sénégal, kon nag warta yox yoxi ci bile mondial. Njiitu réew Macky Sall wane mbégteem ci mbeddu Ndakaaru, fësal mbégte gamu am ci suñu gaynde yi le ne quel match, match bu rëy moom la gaynde yi def. Bokk na ci tamit rafetlu ni gaynde yi footballé démb. Yéen cabinet sigil nañ ci ndem si Yàlla Pape Bouba Diop. Mu ngi ci L'info. Yéen cabinet Source A ci xëtam bu njëkk ne mbégte mi foo ko natt weesu na ko, mbégte la gu amul app, maanaam mbégte national Illimix noonu la ko yéen bi xam ne bokk na ci nation bu Sénégal ñoo siggi démb foofee ca Qatar. Yéen cabinet Aliou Cissé la mu jot a teg démb ci football daanaka doon na lu gàllankoor Gustavo mi doon tàggat Équateur, mi xam le ne milieu de terrain bi, daanaka milieu du terrain amoon nañ ci jafe-jafe ngir mun a jéggi Sénégal, ndax la ca Sénégal tegoon diisoon gan. Mu ngi ci yéen kabi di Source A ci xëtam bu njëkk. Yéen kabi di L'Évidence ne huitième de finale ya gaynde yi ak nañ fa gannaaw 20 at. Yéen cabinet ci jamono ji Sénégal delluwaat na bégalaat xol yi nag itamit jëm ci ndem si Yàlla Pape Bouba Diop mi ñu sigil démb ca Qatar. Yéen cabinet def lu rëy, am lu rëy Qatar goge. Sénégal dem na ca huitième de finale ya, xol yi ñoo ànd doon benn. Sénégal wonewaat boppam ci wàllu football. Yéen cabinet Direct News ne gaynde yaa ngoog jël nañu yoonu huitième de finale gannaaw 20 at. Waaye nag gannaaw li xew démb ca Qatar, Aliou Cissé ne bokk na ci lu leen di xaar ci yeneen jongante, fexe ba am ndam ci duñu diggante ak Angleterre. Njiitu réew Macky Sall itamit wane mbégteem ci bile match. Yéen cabinet Sénégal nag na xaar kàngam ci wàllu football goo xamante ne muy Angleterre. Gana Gueye moom du bokk ci googule match ndax carton gañ ko jox démb. Yéen cabinet match googe dimanche lay doon. Alerte Quotidien du ñu dégtal tamit jéego bu rëy bu Sénégal def niki démb. Kalidou Koulibaly mañu ne donnu na Roger Mendy, Ismaïla Sarr tamit màgg na, football bu rëy la wone démb ak bii gamu dugal. Yéen cabinet Angleterre nag daanaka ñu ngi doog a yegg ci ki kàngam ci wàllu football, koo xamante ne poids lourd la ci wàllu football, moom la ñu fas yéene footballé. Yéen cabinet di Turbine gis ne mission la goo xamante ne am na lu ci xaaj, matal nañ ko, am na li des nees mun a def ngir mun a gagné Angleterre ci jamono ji. Moo tax gaynde yi war a taxaw tembe. Yéen cabinet huitième de finale yi ñu jëm sax, gaynde yi amagum nañu lu toll ci 8 milliards ak yu toftal. Yéen cabinet di Le Soleil xëy duñu ko bakkal suñu gaynde yi. Équipe nationale bu Sénégal qualifié nañu huitième de finale. Yéen cabinet ñoom ñoo jël ñaareel ci groupe B bi. Bokk na ci Aliou Cissé ak ay ñoñam fas yéene waajal Angleterre. Njiitu réew Macky Sall kañ gaynde yi démb, delloo leen njukkal, ne delloo nañu njukkal ndem si Yàlla Pape Bouba Diop. Yéen cabinet di Les Échos xëy dellu soit ci woyu Youssou Ndour, ils l'ont fait, il fallait le faire. Yéen cabinet def nañ ko seen warugar, matal nañ ko démb. Kalidou Koulibaly homme du match, Ismaïla Sarr ak Elimane Ndiaye jotoon na ràññeeku lool ci googule jongante. Yéen cabinet Stade ne mbégte mi foo ko natt weesu na ko, daanaka xool yi naataat nañu. Ismaïla Sarr moom mi wone démb maninam. Yéen cabinet match googe Kalidou Koulibaly jotoon ca ràññeeku.
Aliou Cissé ne waar wi des na. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien des ci réewum Sénégal ak fitna ga woon ca Cikki, ñetti garde corps yu Ousmane Sonko yoon daan na leen, kenn ku ne ci ñoom benn weeru kaso. Am na ci koo xamante ne tamit ñu ngi ne militant APR la, 2 weeru kaso la ko yoon daan. Yéen kaabi xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di journal Réveil ne yoon la ñuy sàkku ci dossier Fulbert Sambou mi nga xamante ne réer na benoone ñu gis néewam démb lañ ko jébal boromam, ay njabootam ne ci tiis ak jaaxleek wetaay. Yéen kaabi di 24 heures wutali Assemblée nationale ak charte gi tënk Assemblée nationale di règlement intérieur ma ñu ne dañ ko soppi, modifié ko, doole nag jur gàllankoor ci bile assemblée. Ñu ngi ciy xaar tontu ki nga xamante mooy Moustapha Niass, naka lay tonto 14e législature bile. Yéen kaabi di 24 heures xëy waxtaan ak Aminata Sambou, Aminata Assome Diatta mi am jaaxle lool ci li xew, rawatina faatub Fulbert Sambou ak Gilbert Diédhiou. Bokk na ci tamit lu aju ci wàllu goge ne tey bu ñu demee ba askanu Sénégal ne ci tiitange nañu waroon a saytu suñu kaaraange, ñooñee daanaka di réer ak di faatu ci anam yu doy waar. Tey jii taxaw seetlu jot na ci mim réew, bu ñu sukkandikoo ci Aminata Assome Diatta. Yéen kaabi di Suñu Lamb sukkandiku ci combat ga muy waajal Balla Gaye 2 diggante mag Boy Niang 2, benn weer dong moo ci des. Ba tax na Balla ci jamono ji tëkk gët doon na lu jafe lool. Écurie gamu ne woon sax 2 weer a ngi nii kenn mënu ko fa seen dugg ca këram, doon na lu jafe lool. Suñu Lamb gis ne bi de combat Balla Gaye 2 caaxaanu ci benn yoon. Mu ngi ci yéene kaabi di Suñu Lamb. Yéem ak fu ñu jeexale xët yi tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkat Seydina Omar Ba.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.